Diomaye moo dugal Sonko Pastef.
Xam na ne waxul dëgg, waaye xam
Bal ba tàkkana, déglu.
Diomaye moo dugal Sonko Pastef.
Da ngay fen, duma la bàyyi saa nga eggali. Arona Niang, da ngay fen, fenkat bu mag la.
Ne tamit ne fi fen yegg, weddi mënu faa yegg. Soo dégloo ci ay kàddoom, mu naan ay "si je ne me trompe pas", xam na ne li muy wax day fen, parce que Sénégal ñi fi nekk xam nañ ni Bassirou Diomaye ci boppam moo yëkkati ay kàddoom wax lu mel nii. Nee na Sonko moo dem, deuxième jour bi muy ñëwaat moom la yóbbuwaale ak Birame Souleye Diop. Kon Arona ñàkkut a déglu vidéo boobu, waaye ci manipulation la nekk. Te fan yële gis ngeen ko mu ne génn na xaw ma Pastef Pikine, xaw ma fa la ne woon, nee na génn na fa, am na fu mu bëgg a dem. Waaye nag lii prétexte la koy def pour mën a riposter après, parce que da xam na ne fen yi bu ko fenee, patriote yi dinañ ko wax ne ko waxoo dëgg.
Bi ñu defee seen réunion boobu ba décidé dañuy créer mouvement la ñu waxoon, ñu woo président Sonko. Président Sonko est venu. Boobu ñu nekk nañ ci syndicat bi te sukkandiku ci expérience am ak vécu ak connaissance dossier yi fu ñu toll. Donc on était très proche, on était dans le même bâtiment. Bokkuñu woon brigade, mais man su ma doon romb pour wàcc escalier yi, y avait toujours son bureau, j'y entrais régulièrement. Ci la ma waxee nag am na ñoo xamante ne ñu ngi waaj a créer mouvement, ñoom diw ak diw ak diw. Dañ ma ci woo, mais man je pense que plus waruñu def mouvement. Je leur ai dit nañ créer parti politique. Ñu ne réunion bii di ñëw dañuy wax nag ñun huit yooyu, ku ci nekk na nga andi deux personnes wala trois personnes. Ci la ànd ak man ak Birame Souleye Diop.
Ousmane Sonko moo jàpp loxo Diomaye Faye dugal ko si biir Pastef. Mënoo si falsifier histoire. Yow moom duma la bàyyi saa nga eggali, parce que yow da ngaa mën a fen. Arona Niang, ah, Diomaye Faye yow la yabal. Kaay ma wax la nan la demee. Nii la demee. Les cadres ñoo toog seen réunion, ñu ne dañuy créer benn mouvement. Si loolu ñu daal ci woo le premier ministre, président Ousmane Sonko, Yaakaar Afrique. Sonko ne leen bu leen créer mouvement, créer leen parti. Si créer parti boobu, ñu daal di créer seen parti, tuddee ko Pastef. Si loolu ñu sant ñoom ñoon toog si mbooloo mi, ku nekk na andi ñaar nit wala ñetti nit pour dugal leen si biir parti bi. Ousmane Sonko si la demee daal di koy wax Diomaye Faye mii ngay gis. Ousmane Sonko moo jàppal loxam dugal ko si biir Pastef. Ousmane Sonko daal di koy wax Birame Souleye Diop. Kon jàppaleen ni Ousmane Sonko gannaaw ba mu duggee biir Pastef, ñaar ñi la fa njëkk a dugal, muy Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop. Diomaye Faye lépp lu mu doon si réew mi, Ousmane Sonko moo ko def gannaaw Yàlla ak Yonent bi. Diomaye Faye bu mu ñëwee impôt et domaine, fekk foofu Ousmane Sonko, dégg tur Sonko, Sonko, Sonko sant la, mais dafa dem ba sant Sonko bi nekk benn jëmmu nit. Loolu yéem Diomaye Faye. Diomaye Faye daal di jege Sonko, waxtaan ak moom, mu gis waa ji sell, mu gis waa ji jub, mu gis waa ji baax a baax a baax, borom xamam. Diomaye Faye jël boppam dénk ko Sonko, ne la dénk naa la sama bopp aduna ak laaxir, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom tamit nangu ndenkaane bi. Diomaye Faye jël doomam tuddee ko Sonko. Ousmane Sonko créer syndicat biir impôt et domaine, amul kenn ku ko mus a def. Ku ko ñamee na ko jéem si administration bi, créer fi benn syndicat. Si loolu moom Ousmane Sonko daa di jël jàpp loxo, si loolu moom Ousmane Sonko jàpp loxo Diomaye Faye, daa di koy dugal ci biir syndicat bi. Loolu moo tax ngeen gis Diomaye Faye ne ma syndicaliste la, mais Diomaye amul sa Karim syndicaliste, Ousmane Sonko moo ko def syndicaliste. Si loolu gannaaw bu ñu créer parti bi, Ousmane Sonko daa di dénk Diomaye Faye ay ndombal tànk ci biir parti bi. Les mouvements de cadre, Diomaye Faye jiite woon na ko, Ousmane Sonko moo ko def. La diaspora, Diomaye Faye jiite woon na ko si parti bi, Ousmane Sonko moo ko dénk. A secrétariat général parti Pastef, Diomaye Faye jiite woon na ko, Ousmane Sonko moo ko def. Loolu moo tax ngeen dégg secrétariat bi sax yàggut, parce que 5 mois la fa def moom Diomaye Faye. Diomaye Faye moom ngeen dégg di wax ni man maa monté Makap, monté Mosib, monté JP, Ousmane Sonko moo ko doon sant muy dem. Parce que Pastef, Diomaye Faye moo ganoon jege Sonko, gan faa yaru, gan faa sawar, Ousmane Sonko di ko yónni muy dem. Léegi yow boo nekkee ab benn menuisier, ngay dem di monté ay cellule, boo taxawee di bàkkoo man monté naa cellule, ku jënd cellule am monté la cellule bi, fay la xaalis, kooku nag kooku lu muy wax partagé. Diomaye Faye lépp lu mu doon ci réew mi, Ousmane Sonko moo ko def. Turu Diomaye Faye bi sax bu demee ba tey nit ñi di ko tudd, Ousmane Sonko la, parce que xam nga ne Diomaye Faye sutul Sonko, Diomaye Faye amul fit jàkkaarloo Sénégalais yi ne Sénégalais damaa bëgg a jiite réew mi, du ko def. Maa la ko wax, partagé. Boo demee ba tey man mii tey may tudd tur Diomaye Faye, wala yow mi di déglu dégg tur Diomaye Faye, Ousmane Sonko tax. Président de la République, Ousmane Sonko moo ko def. Loolu la bañ a dégg tey, loolu fa la force dina ko dégg, moom ak ñaari jabar ak ñaari fondation ak njaboot bu sew bi. Partagé. Arouna Niang, faux professeur bi, fenkat bu mag bi, duma la bàyyi saa nga eggali, parce que yow da ngay fen. Lii moo tax sa élève bi nga doon jàngal ba. Waaw, lii moo tax, parce que il faut mu baax, parce que xam nañ yow fenkat bu mangatee, boo jàngale di fen nga koy jàngale ma si curu ci mbuccu duucu. Maa la ko wax. Arouna Niang bi yàgg na fen, yàgg na taxaw di wax ni moom moo jiitee Pastef fale si Géejuwaay. Tey day fen, amul benn Pastef bu mu jiitee foofu sa Géejuwaay. Da doon jàppale Sonko comme Pape Djibril Fall nu mu doon def. Yéegukaay lañ ñu bëggoon defee.
Gannaaw loolu, jàpp ni bu ñu accéder au pouvoir dinañ ko jox benn poste wala benn ndombal tànk. Ñu xool xoolaat, joxuñu ko tous. Instant bi si coalition Diomaye la bëgg a dem. Loolu moo tax nga taxaw di neexal Diomaye Faye ak Mimi Touré. Suñu yoon nekku ci, demal, les portes gala ouvert, mais bul taxaw fii di fenal Sonko, fenkat bi nga doon. Yërëm naa sa jabar ak say doom ak élèves yi ngay jàngal, parce que da ngaa mën a fen. Arona Niang, partagé fii si Fuuta lañ lay démentir. Mi ne bara noble partagé daa mën a fen. Arona Niang, duñ la bàyyee noonu muy jàll, déedéet. Borom Fuuta moom koo wax suñu yoon nekku ci, mais Sonko bi moom boo fi ñëwee di fen wala di falsifier, dinañ la andiwaat, xatiwaat, teg la sa ànd recadré, parce que yow Arona Niang ko mën a fen nga. Loolu moo am te loolu mooy dëgg. Partagé, am fit ba dee. Fit bi nga am pour fen, fit boobu la ñu am pour démentir la. Partagé.
Salaam tout le monde, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla. J'espère que tout le monde va bien. Mais am na ñoo xam ne nii Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla suturaal ñun ñëpp sax. Mais am na ñoo xam ne nii, c'est que àdduna am na yoo xam ne yu fi jara moytu la, parce que dafa yàggul daal. Gis nga een benn affaire boo xam ne day bu ko nit ki di saxal ci xolam, bu yàggee day wëlbatiku jaan màtt la. Mais réew mi am na ñoo xam ne lekkatuñu, naanatuñu, jaamatuñu sax Yàlla, parce que le fait que ñuy gis Ousmane Sonko au devant de la scène nii, mais loolu moom ñoom dee moo leen ko gënal. Dañoo xam ne nii mënuñu, bëgguñoo bàyyi àdduna, parce que ñu bëgg àdduna nañ bakk, topp nañ bakkan moo leen. Mais bu leen wóoroon ni fi mu toll nii moom bu Yàlla na, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon sax àdduna bi tukki comme ça ñu ñëpp yem ci, moo leen gënal ñuy xëy di gis Ousmane Sonko. Mais man c'est que damay toog ba si yaa dama naan mais ma soxor fan la war a nekk ci nit quoi. Soxor gis nit rek bañ ko bañal boo xam ne nii moom dalay jaral lekkatoo, naanatoo, lépp lu ñuy def ba ci pétrole bi, maanaam jëli 10% yu Cosmos sax da leen a gënal 100% ñu ne ñi Ousmane Sonko réalisé na ko. Maanaam Sénégal na tant que Ousmane Sonko daal ñu ngi koy gis, na Sénégal torox, Sénégal bu mu avancé, Sénégal na am crise. Xeex bi jihadistes yi nekk Mali sax, bu ñu sañoon, am na ñoo xam ne bañ bu ñu bañ Ousmane Sonko, bu ñu sañoon jihadistes yi dugg biir Sénégal, tellement seen haine egg na foofu quoi. Mais vous allez pourrir votre haine dans vos cimetières. Man mënumaa comprendre. Man daal Yàlla na ma Yàlla musal ci soxor. Man damay tëdd si yàgg, ah man xanaa damaa wuteeg nit ñi quoi. Man Macky Sall li ma koy xeex yépp, man tollu ma ci benn haine boo xam ne nii jaral na moom mu teree maa lekk wala mu teree maa naan. Dañ koo combattre légalement ba jëlee ko fi. Ousmane Sonko mu ngi fi, mais combattre le légalement neexu leen, combattre le légalement ngeen bu ñu demee élection ngeen mais comme ñeen xam ngeen ne bu ngeen fi demee élection mu duma leen, élection bu fi mënti am puis ba 2000, xaw ma ce qui va se passer après 2029, mais bu ñu fi Yàlla bàyyee Ousmane Sonko 2029 dina leen def li mu leen di def. Mais bañ haine, man daal te haine bi bu ngeen ko doon yamale ci politique bi sax, mais li tax haine nit ki waru ko di suuxat ci boppam, parce que boo ko demee di ko commencé di am ci benn nit, da ngay dem ba am ko ci ay nit yoo xam ne sax defuñu la, waxuñu la dara. Seen xol yi dafa di tàng, di tàng ba day dem di tàng ci loo xam ne ni sax pour intérêt la réew mi sax, seen xol yi da ciy tàng. Da ngay gis loo xam ne lii intérêt réew mi la. Xoolal nit ñi ni ñu récupérer Senelec, ni mu récupérer Africa West Energy. Mais loolu képp ku bëgg souveraineté, ku tukki tuuti xam dara ci àdduna, xam ni souveraineté économique wala souveraineté énergétique, loolu état da ko war a teel boppam. Loolu tout le monde devait applaudir. Daf lay wóor nañ mu Macky Sall bu fi toogoon, ñooñu dañuy continuer te ñooñu tey boo leen bàyyi ak centrale boobu noonu, ñoom bu ñu Sénégal dox ci loolu. Mais bu ñu xëyee tey ji soxla benn affaire bu gouvernement bañ leen koo jox, dañuy arrêter seen centrale, daal di mettre dans la difficulté des millions de Sénégalais. Loolu Ousmane Sonko ñoom anticiper ko, négocier ak ñoom, delloo leen seen xaalis, récupérer affaire bi. Mais am na ñoo xam ne nii ñu ngi dee quoi. Mais yéen di ngeen gaañoo, di ngeen dee. Lii baaxul. Nit ki day dund. Gis nga àdduna li jaral meral nit ki mooy ni nga xam ne nii da lay wóor ni lii bu duggee ci askan bi yàqu. Mais koo xam ne nii guddeem ak bëccëgam ak ngoonam yëpp nu Sénégal baaxee, nu Sénégal souveraineté rek, coow li muy bëri bëri yëpp, combat yi muy wax naan gagné na ko kii. Mais Ousmane Sonko da ngeen gis mu ne leen tabax naa fi kër wala gagné naa fi marché bi wala, mais yi muy wax yëpp pour waa réew mi la. Mais heureusement ba ñu ëpp ci réew mi moom Ousmane Sonko lañ àndal. Xaw ma fii ba 2029 de, mais Ousmane Sonko moom tant que Sénégalais yi jëluñu ko teg ko ci bopp réew mi, Sénégalais yi liñ bëgg amaguñ ko, te incha Allahu rabbi dinañ ko def, ndax ñi ëpp ci réew mi loolu lañ bëgg. Yéen minorité bi nga xam ne nii nag, man kenn dafa Wax naa ko benn jour, ànd ak Ousmane Sonko du farata, du farata. Mais nag koo xam ne ni bu xëyee suba ba ngoon ci réew mi la nekk, yow nga bañ ko, bañ ko toll ni yow boo sañoon sax laa la wax ni réew mi surux fi mu toll nii. Bañ ba ñuy war a fay suñu dette mois de mars, ils étaient tous là toog di xaar pour ñu bañ ko mën a fay, ñu am défaut de paiement ba ñu yóbbu ñu restructuration. Am na ñoo xam ne nii loolu rek lañ doon xaar, te nee nañ ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ bokk, mais fàtte nañ sax ni lii bu ñu yóbbu ñun bis bu ñu demee restructuration baaxul ci réew mi. Mais comme Ousmane Sonko moo nekk premier ministre rek, Yàlla bu ñu fay ba ñu yóbbu ñu foofu. Pour te dire nit ñi, non, Yàlla na Yàlla musal, Yàlla na leen Yàlla dimbali quoi. Xam naa ni seen xol yi, ah man di sama àdduna bi li ma ci dese, waxuma la sax Ousmane Sonko wala keneen ak, mais bañ nit ba mu teree maa nelaw, man loolu maanaam bu ma d'accord ak yow damay maanu say mbir. Man doo ma yàqal samay nelaw, doo ma teree def li ma war a def, doo ma teree jaamu Yàlla, parce que doo bañ haine day mujjee doon poson ci yéen. Bu la haine envers Ousmane Sonko, c'est devenu un poison pour vous. Vous mangez plus, vous respirez plus, vous, mais yéen am na ci ñoo xam ne nii c'est devenu un cauchemar pour vous quoi. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Mais li ma leen di wax, wax naa ko sama benn xarit anti Sonko, ñuy discuter, wax ma ne ko Ousmane Sonko fu muy torxee ci réew mi, yéen du ngeen ko fekk. Barke borom Tuubaa, du ngeen ko fekk te du ngeen ko gis, du ngeen ci teg seen bët. Yàlla buur bu juste la, Yàlla buur bu juste la. Fu Ousmane Sonko di toroxee ci réew mi, yéen ñii waa APR ak consort googu noonu, yéen du ngeen ko fekk. Barke borom Tuubaa, defu leen dara, defu leen dara dara. Yéen a xëy nekk ci moom ne du ngeen ko bàyyi, te Yàlla di ko heure bu ngeen xeex a jàkkaarloog moom mu duma leen. Nii la koy jàppoo ba 2029, te moom li mu bëgg ci réew mi dina ko am. Souveraineté, moom sa bopp, gëm sa bopp, xam yow yaay kan. Maanaam chaque jour moo wax Ousmane Sonko xeex bi muy xeex, ñun ñi ànd ak moom rek ñun ñoo ko xam. Ñun xam nañ nit ñi xeex Ousmane Sonko toppee wuñ ko pour ses beaux yeux ak nii, déedéet. Dañoo nekk ci réew yi gis souveraineté li mu mën a jaral, gëm sa bopp, xam sa bopp, li muy defar ci am réew moo tax ñu topp Ousmane Sonko. Lu xeex yi Ousmane Sonko di xeex, des millions de Sénégalais bëggoon nañ ko, amuñu ko ñu ko defal. Moo ñëw taxaw jaay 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 léppam pour Sénégal. Ñun en retour loolu rek lañ koy ngor lañ ànd ak moom, ay valeur, gëm suñu bopp, souveraineté. Ñun dañoo mës a gëm suñu bopp, looloo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne ni nag dañoo bañ Ousmane Sonko ba mu teree leen lekk, Yàlla leen Yàlla defal xolu muñ. Seen cauchemar jeexagul de. Biddaahi, heure bu ngeen xëyee bu yóbboo ngeen jaamu jàll te nekk ci seen bopp te bàyyi jàmbur bi ne fu muy toroxee du ngeen ci teg seen bët bi. Man maa leen wàll, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Soxor ngeen torop,